Téere bëgg ko jox ay nit ñu toppaatal la ko wala indi la ci ay xalaat, daanaka dañ ko jox benn borom xam waaye da ko fay denc, daanaka du ko jox sax solo. Waaye boo demee ba génn téere bi rek, ci ngay am téeméer yu taxaw ci ngir corriger la leen. Ku ci nekk nag, ah sëñ bi, gis nga yàq ba mu def ci barab sàng, nga xam ne ñun fi mu ne nii ay yàq ay yooyu ci la ñu gën a concentré ci dëgg-dëgg li xam-xam yi daan jariñe, muy yéwénal sa doxalin ak njariñ islam, njariñ mu def. Xam naa sew sew la, waaye dama ko gis dëgg-dëgg ci ñun ñuy tuddee borom xam ci yoonu murid, maanaam ci mu am ci ay gàllankoor. Xam naa fi may jeexalee mooy kon lu mu ci mënoon wax bari na, waaye dama ko xaw a tënk rek. Li nga xam ne nag jàpp naa ne buñ ko defoon dina bokk ci, ndax booy indi tamit ay constat wala ay problème, war ngaa tamit li ñuy wax dégager ay perspectives, muy wane ni lii kat buñ ko defee ñàkkul dina gën a yéwénal ci anam yu bari développement boobu ñuy wax ci wàllu murid gi ak ci Sénégal. Damaa gis ni yoonu murid potentiel yooyu mu am, muy jagle yooyu, dañ ko war a jëmale ca kanam. Bokk na ci nañ ko jëmale ca kanam nag muy xam-xam boobu ñu war a dugal ci biir liggéey bi, ndax bari na ñuy def ci yoon wi, Pastef mi ngi fi, alal mi ngi fi, waaye léeg-léeg xam-xam bi ko war a nose, taxawal ko, saytu ko ba du yàqu, dañ koy gannaawal. Te yépp nag lañ soxla, dañuy soxla alal, soxla Pastef, waaye dañuy soxla tam xam-xam bi. Waaye xam-xam boobu mooy li muy tudd expertise bi day manqué bu baax a baax a baax ci yoon wi. Lu mel ni bëri na ñuy jàmbat ci biir yoon wi, ñàkk a dugal xam-xam boobu moo ñu ko yóbbee ci anam yu bëri nag, muy nu Touba di doxee ci wàllu ni ñu war a tasaaree njàngaleem seen Touba, wàllu média yeeg problème yu bëree bëri. Buñ fi mu ne nii murid yi, man ci laa yàgg a dox, ñu xam ci may dox yi ba mën nañ ko am na lu ci xam. Fi mu ne nii murid yi bëri nañu ay compétence ci fànn yu bëri, ñu ingénieur murid yi du ñu jeex, spécialiste yi ci wàllu xam-xamu diine lépp murid yi yor nañ ci li fi mu ne nii loo xam ni war nañ ci sant Yàlla. Waaye li ñu koy am ñooñu fi mu ne nii amuñu daanaka jeexit bu am solo ci ni yoon wi di doxee. Dañ leen a ber rek. Ñu am xam-xam fi mu ne ci yoon mu dañ leen a ber. Xam ne dañuy amal ay projet, amal ay initiative, waaye ñi ko mën a nose, suivre ko, jàng ko, def ci ay at, nekk ci bëgg cee liggéeyal Sëñ Tuubaa, dugaluñ leen ci liggéey bi. Nga xam ne loolu mooy indi ay jafe-jafe, ndax daayira yi boo ko xoolee problème la. Daayira yi potentiel bi mu am ci développé Sénégal kenn xamu ko, waaye daayira yi ni muy doxee yu bëree bëri da ngay gis ni expertise bi amu ci. Daayira boo nee comptabilité ñu la ne déedéet, xaalis Sëñ Tuubaa kenn du ko compter, wala nga xam ni am ay projet yu am solo, nga xam ne daayira yi léegi ñu ci bari boog léegi dañoo jàpp nañu daje mawluud, naan café Touba, wax joxe ay xisa yoo xam ne sax léeg-léeg wér gi sax dina des. Jàpp nañ loolu mooy, alors que daayira mënoon naa soqali réew mi. Naka noonu ci yeneen fànn boo jël ci yoonu murit, xam-xam bañ ca waroon a dugal te ñi ko fi am nekk fi nag, loolu moo ci gën a naqari. Ñi ko mën a soqali yoon wi, ñi ko mën a soqali Sénégal ñi ngi fi, du ñu jeex, bëgg lu baax, dañu sell, am xam-xam, waaye dañ leen a ber rek, duñu leen laaj seen xalaat, dañuy def nga xam ni loolu mu indi jafe-jafe. Léegi nag damaa gis ni jot na sëkk nag fi ñu toll nii ñu fexe ba ñi xam jàng xam am loo xam ne mën nañ ko, ñu boole leen ci liggéey bi. Du ñoom rek ñoo war a def liggéey bi, façon yu nekk, ndax yoon Sëñ Tuubaa moom lépp lu bari la soxla. Am na ñoo xam ne seen pësteef lañ soxla, am na ñoom seen alal ak yeneen, waaye dama gis ni maanaam wàllu xam-xam bi moom niñ ko waroon a fonkee des na. Loolu tamit xam naa foofu laay mujjee, damay ci xaw a def benn réserve. Bu ma nee xam-xam tam tekkiwuma ni da ngay indi noonu xam-xam rek gannaawal pësteef yi, ndax loolu borom xam-xam dañuy def erreur boobu. Dañoo jàpp ne fi mu ne nii am na borom xam-xam yoo xam ne dañuy xeeb ñu gis ñu nekk ci terrain bi di kii, ndax jàpp nañ ni ñii daanaka dañuy taxawaalu. Déedéet, ku ci nekk ak ni nga amee ngërëmal Yàlla. Am na ñoo xam ne ci defar café lañ leen soxlaa, am na ñoo xam ne ci di filmer lañ leen soxlaa, am na ñoo xam ne ci bind ay téere lañ leen soxlaa. Kon ku ci ne nga war xam ne fànn ba nga nekk tekkiwul ni keneen warul nekk ci beneen fànn. Lu xaw a xóot la, waaye tamit bu ñu xaabaabal tamit ci ne xam-xam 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 rek, di làkki arab wala di làkki tubaab rek, déedéet. Am na ñoo xam ne ci yoon wi ñu ko mën a doxal, ñu mën a soqali Sénégal, ñu nekk ci terrain bi la. Kon faaw ñu boole yooyu. Kon daal xam naa li ma ci bëggoon wax bari na, waaye xam naa ñu yemale ko foofu. Di xam naa di mujjal fi ñu tàmbali woon rek, mooy di sant bu baax mu asasa bi, te tam di jéggulu ci wax ji bu fekkee ni am na loo xam ni tënkuwul ci ni ngeen ko doon xaaree, ñu xam ni doomu aadama moo matadi. Lépp lu ci jub te dëppoo ceeg ni ngeen ko doon xaar, ñu ngi ñaan mu dëppoo ngërëmal suñu borom te mu defal ñu ci tawféex ba ñu mën ko fekk ay déwén yu bari. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Abdou Aziz, ci waxtaan wu am solo bii nga xamante ne baax nga ñu ko tey.
Yaakaar naa ne ñi nga xamante ne teewul nañu waxtaan yépp, gis nañ ne liñ ci doon séentu sax am nañ ci lu kaw suñ jort. Kon nag ci turu muassasatul Wafa bi huququl iman, niñ ko waxee woon ci ak njàlbeen rek, ñi ngi lay delloo ak cant goo xamante ne am na fu mu tàmbali waaye am fu mu yem. Di ñaan Yàlla guddal sa fan, yokk sa xam-xam, te tamit may la kàttan ba li nga xamante ne yéene nga ko ci yoon wi, yéene ko ci lislaam ji, nga àggale ko foo xamante ne kaw sa njort.